Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek defar leen décortique série bi di Maîtresse d'un homme marié. Tey mu yemook épisode 5 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Tahirou mujjee naa fanaan ci Dalanda, te boobu temps fekk na Jalika moom mu ngi woon ci oto ba di ko xaar, te it moom it fa la mujjee rek passé toute la nuit. Mu mel ni nag li ñu naan jigéen du rëbb sooy, loolu la ñu gis ci diggante Dalanda ak Tahirou, ndax Dalanda lépp loo xam ni bëgg na ko rek, Tahirou moo ngi ko koy defal. Ñu gis itam ñoom ñaar seen mbëggeel ëpp na leen doole, ba tax Tahirou moom it mënatul def dara loo xam ni métti na Dalanda, waaye itam rawatina ci période bi nga xam ni moom la toll, ndax nit bu ëmbee sa doom, noo mënti def rek ba du énervé di nga ko def, te it nag ci lu ko neex rek ngay nekk. Ba tax nag Tahirou li mu def comprendre nañu ko bu baax a baax, ndax bu dul dara itam Dalanda jabaram la ba tey, te it nag dafa ëmb doomam. Jalika nag li ko dal moom it métti na, ndax yaakaar naa rek sa jëkkër bàyyi la nga fanaan ci oto dem ci sa morom fanaan fa, dara gënu koo métti. Waaye loolu itam day bokk rek comme ni ñu ko waxee woon keroog ci conséquences yi nga xam ni moom mooy takk suuf, ndax takk suuf moom ku ko nangu rek yaakaar naa mën ngaa xaar lu nekk arrivé la, te yu ni mel nag moom moo ci gën a sedd. Jamono ji Jalika mën naa ni gisatul sax jëkkëram saa yu ko neexee, ndax rek à chaque fois bu nekkee ak moom Dalanda da leen di interrompre, te su boobaa Tahirou du am beneen choix lu dul rek dem ci Dalanda. Loolu nag war naa tax rek takk suuf balaa kenn di ko nangu, xool ko xoolaat ko ba xam ndax mën nga ko, ndax nekkul loo xam ni ñépp a ko àttan, ndax mbëggeel dañu koy suuxat, te ki nga xam ni moo di Jalika xol la am comme ni Dalanda amee xol. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis Biram moom nag donte ki nga xam ni moo di Cheikh Diagne bëgg na ko jox ay poste de responsabilité, waaye ba tey rek wane na ni moom nekkul koo xam ni ku responsable la, ndax bi nga xamee ni wax na ko rek waxal ak jox naa la parole pour nga wax ak employé yi, au lieu que mu wax sérieusement, mais dafa nekkoon rek comme d'habitude di wax ay waxu caaxaan, ay waxu naxa sa kandang. Moom nag mel na ni koo xam ni rek affaire caaxaan moo ko neex trop, te loolu lay jiital ci liggéeyam. Liggéey nag nit nag ak loo bëri caaxaan bëri caaxaan, yaakaar naa barabu liggéeyukaay waru la faa fekk, rawatina nag bu fekkee dañu laa jiital, ndax njiit moo war a joxe le bon exemple pour ñeneen ñi mën la cee fekk si. Ñu jàll ci yaayu Racky, moom nag ba tey rek méttitu xol la am ci li nga xam ni moom la gisul doomam, te it nag xam na ni doomam police da koy wër, muy loo xam ni nag lu ko métti la ba tax rek daanaka dundam dara neexatu ca. Loolu nag xolu yaay ci doomam rek lay wane, ndax benn yaay kon ñoo koy waxee saa su ne bëggul doomam nekk ci ay tolof tolof wala ci ay jafe-jafe. Loolu nag moo tax mu daal di ñëw ci Cheikh Diagne waxtaan ak moom ngir trouver benn solution. Mu jaral ko nag nee na rek jaay lépp loo xam ni am na ko ngir utal Racky avocat mu ñibbisi ñu layool ko ndax rek mu mun a nekk ci jàmm. Waaye nag foofu nag gis nañu ne ki nga xam ni moo di Jalika da ko faa fekk. Jalika nag moom dafa mer ba futtu ci yaayu Racky ak Racky, ndax rek nee na ñoom ñoo rey papaam, te Jalika masul xam papaam, te ba mu koy xam fekk nañu rey ko. Loolu itam ñu mën koo comprendre, ndax doom nga dem ba xam diw mooy sa papa, ñëwee la sa papa boobu dañu koo rey, da nga xam ki ko rey, loolu moom mënul neex ci xolu kenn. Ñu jàll rek ci ki nga xam ni moo di Biram, moom nag comme li ñu doon wax sànq rek, liggéey bi boolewu ci fulla ak fayda, te it nag xàmmeewul barabu liggéeyukaay ak barabu caaxaaneekaay, ndax moom fa muy liggéeyee fa lay caaxaanee. Ndax gis nañ ni ki nga xam ni moom lañ recruter bu bees te muy madame Diallo, donte wax na ko ni ko am na jëkkër, waaye moo ngi koy draguer di ko jéem a rek nopp, comme ni nga xam ni noonu lay def ak employé bu bees rek bu fa ñëw. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Salif di ki nga xam ni moo nekkoon ak Marème Dial te demoon da koy bëgg a takk gannaaw bi ko Cheikh Diagne fase. Moom nag dafa mer ba futtu ci ki nga xam ni moo di Cheikh, ndax nee na Cheikh Diagne moo tax rek ba Marème sëyul ak moom. Loolu nag day wane ni Marème bu fekkee ni itam tàggoo na ak Cheikh Diagne, kenn rek la bëgg te mooy te muy moom, waaye nag bëggul Salif benn yoon, ndax Marème ku gis bu baax xam ni moom da doon fajee mer Salif, waaye nag bëggu ko. Loolu nag tax nag Salif am déception, waaye jamono ji puisque gisul Marème mu koy xëpp nag ci kaw Cheikh Diagne. Ñu jàll ci Fili ak Cheikh Diagne, ñoom nag ni ñu leen gisee bu ñu moywul ci sëy lañu jëm, ndax ki nga xam ni moo di Cheikh Diagne moom bàyyiwul kenn, ndax bi ko Fili nee xaw ma woon ni jëkkër ju bon nga, Cheikh Diagne dani ko jëkkër ju baax laa te balaa nga ko doon xam nga takk ma. Waaye Fili donte jamono ji nag neexoowul ak Lalla, waaye xamal na Cheikh Diagne ne ko dafa war a dem baalu ji Lalla àq, Ndax laal la jigéen gënu ko. Ñu jàll ci beneen séquence ba tey, ñu gis Jalika ak yaayam di waxtaan. Jalika nag moom, comme ni ñu doon wax sànq, dafa mer ba futtu ci li nga xam ni moom la Racky rey papaam, ndax ku nekk nag boo sañoon, boo xamee ni am nga papa, nga nekk ak moom, dund ak moom. Waaye tey jii ni Racky moom moo ko xañ loolu, ba tax nag mënu koo bëgg benn yoon. Loolu nag moo tax mu ciy waxtaan ak yaayam mi nga xam ni ba tey moom it àndul ci mariage am ak Tayiru, ndax nag wax na ko fa ni ko sa diggante Tayiru duma ko mës a accepté. Jalika nag mel na ni ak lu ko Tayiru def yépp, fanaan ak Dalanda bàyyi ko ci oto bi, loolu yépp nag taxu rek mu bàyyi Tayiru ba tey, ndax tey jii la ko gën a bëgg. Loolu nag li ñu fay gis rek mooy mbëggeel dafa bëri doole te mooy capitaine boroomam, ba tax nag lu mu lay def loo rek yow sax doo ko xam. Ñu jàll ci Tayiru, moom nag gis nañu ni li muy passé la Dalanda temps moo ëpp fuuf li muy passé temps ak ki nga xam ni moo di Jalika. Loolu nag day ñëwaat rek ci conséquence li nga xam ni moo di takk suuf, ndax ki nga xam ni mooy Dalanda moom moo officiel, kon moom la mën di àndal ay resto, di ànd ak moom fu nekk di ko wane. Ki nga xam ni nag dañu ko takk takk suuf, kooku officielul, donte nag sëy bi dagan na ci lislaam, waaye nag nekkul loo xam ni dañ koy fësal, ndax sëy bu ñuy nëbb la. Ñu jàll ci Amsa ak Cheikh Diagne. Ñoom nag dañoo nekk jamono ji ci kaw Salif, ndax Amsa xam na ni Salif du nit ku baax, dala Cheikh Diagne itam xam na ni Salif du nit ku baax. Loolu moo tax nag ñu bëgg koo weer, wan ñëpp xam moom mooy kan. Waaye nag mel na ni Salif kenn mënu koo daanee noonu, ndax bépp pexe bu ñu def rek duñu ko mun a jot. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi te mu dox ci diggante Tayiru ak Jalika. Tayiru nag depuis bi Jalika fanaanee ci oto bi ba tey daa noppi, waxu ko dara. Loolu nag ku nekk xam na ni neexul ci xol, ndax nga xam ni sama jabar ji am na lu ma dencal te waxuma ko, wala nag nga def erreur ñu bett la, doo bëgg rek lu dul mu ñu waxtaanee ko mu leer benn yoon. Waaye gis nañu ni Jalika dafa noppi rek, faalewul Tayiru benn yoon depuis bi affaire bi xewee ba tey. Loolu nag Tayiru mootu koo muñ, ba tax rek mu ñëw ne Jalika il faut nga wax ak man. Jalika bañ na du wax ak moom, waaye nag comme li ñu naan rek góor moom ak ay pexeem, fexe na rek ba naxtaan ko ba daal di koy convaincre ba mu daal di koy baal, te sax wax jim doon wax jim foogoon sax mujjeewul am. Loolu nag lépp nag mbëggeel bi nga xam ni Jalika am na ko ci Tayiru moom moo ko waral, ndax gis nañu ni Jalika dafa bëgg Tayiru ba àndut ak sagoom, ba tax nag lépp lu sëy bi laaj rek moo ngi koy def ngir rek muñ te nekk ak moom te sauver mariage am. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf, à très bientôt incha Allah.